Amari Ngoone Aram Mbaay ci ñaax joor ci ñaax. Amari Ngoone Aram.
Waaw Tine, ma ne.
Waaw.
Yéen a ñëw ne ma dangeen a soxla ndimbal. Yéen a ñëw dénk ma seen projet, dénk ma ne seen doom dafa réer. Nga seetlu ne bu ma jugee ci dossier bi ba tey defuma ci semaine, jéego yim ci am yow seetlu nga ko. Semaine u Yàlla ngeen dénk ma seen dossier, ma ci xëy di ci gont. Ñu tënk li ñuy tënk ab ci diggante gor. Nga fomm conférence de presse ba, nga ne ndax xamoo fi ngay taxaw, ndax danga am lu la metti ba mënoo wax. Ma tëgg conférence de presse waxal la. Papa, est-ce que man maa ñëw ci yow ne la dama lay waxal ci diggante Lissa Tine? Kan moo ma fekk si? Non, dama lay laaj.
Ñoo daje ci Mor, ñoo daje fële ci Mor Ngom.
Ma ne kan moo yéen, man maa leen wax, man maa leen woolu wala yéen a ma woolu?
Déedéet, déedéet, woolu.
Man maa leen woolu.
Déedéet.
Donc Papa Tine, Babacar Touré bu toogee ci réew mi di yàq sama der, yéen a ma ñëw wut ay kilifa ba ñu ñëw ne ma naa leen jàppale. Ma di leen jàppale. La ma leen waxoon mooy dinaa def conférence de presse bi, def naa ko. Ne leen dinaa bind ay courrier, def naa ko. Ne leen dinaa def ay rendez-vous jàppale leen, def naa ko. Yow mii ma ne la weer bu dee doomu Lissa bi dinaa ko jël en charge, dëgg la wala du dëgg?
Wala wax nga ma loolu, wax naa ko ñoom ñi ci bëri yëg nañu ko sax nag, wax naa leen ko de.
Bu dee loolu la ñu dëgglante, lan moo tax Babacar Touré toog ci biir internet bi di yàq sama der?
Mais xam nga loolu man yaa ma ko wax de, Yàlla mi nit xam ne yaa ma ko wax de.
Léegi man dama lay wax diggante gor ak gor. Bu dee Babacar Touré lu mu wax wax loo woo ko, xaw ma lan moo tax mu wax ko, ndax yow yaa ñëw ne ma sa doom dafa réer, nga dénk ma xeex bi, ma def ci sama xaalis, def ci sama doole, dox ci lu ma mënee. Am naa lu ma metti nag ndax.
Mais war nga, mais yow même bu ma la waxul war ngaa xam man normalement sama taxawaay yëpp yow Yàlla xam na ko. Man affaire bi mënuma cee wax, yow fekkee ngay ko ci benn tali fa la fekk ci te ba léegi man noonu laa taxawee, Yàlla xam na ko. Man maa gën a jaaxle ci affaire bi, Yàlla xam na ko.
Mais lu tax Babacar Touré toog ci télé bi ne conférence de presse bi kenn santuma ko, yéen ñëwoo leen ci man, maa ñëw ci yéen?
Mais nag daa war na wax exactement nag loolu ci ku mu ko déggee.
Ah, nen de yaa ko ko wax, yow mi papa Lissa Tine. Nee na yéen famille Lissa Tine yéen a ne santu leen ma dara. Papa, est-ce que man, non, est-ce que yéen santu leen ma dara? Dama lay laaj.
Déggoo li ma la wax, noo la xaar biir koor gi, noo la xaar biir Mor Ngom kay ba nga dik.
Waaw, du yéen a ma xaar, yéen a ma xaar, yéen a ma ñaan, yéen a ma sant, yéen a ma defloo. Kon bu leen topp Babacar Touré mi nga xamante ne day toog fi di yàq sama der, di wax loo xamante ne amul. Te boo ko seetaanee diggante gor ak gor, non, dama lay wax rek, diggante gor ak gor, man wëruma la, yaa ma wër na ma sa doom dafa réer. Ma tënk ak yow la ma tënkoon ak yow, maa ngi ci dox boobu ba tey jubuma ci. Dama lay ñaan nag, bu fekkee Babacar Touré day génn di wax ci sa tur ne yaa ko wax yenn yi, dama bëgg nga génn démentir ko. Diggante gor.
Waxee ne depuis dem ci suba ak léegi, Yàlla mii ñu tiim xam ne soxna saa ngi damaa fay sama portable parce que man wax dëgg Yàlla fa man xaw ma ko.
Instant bi Babacar Touré mi ngi ci internet beeg télé yi di wax ne maa bëgg a mbubboo sa tur, maa bëgg a mbubboo sa xeex, te fekk ne yow yaa ma fekk si, yaa ma ñaan ma jàppale la. Man du ma dem jëli kenn di ko xeexloo wala di xeex xeexu jàmbur. Fu ma xeex ak fu ma dem dañ ma faa woo. Donc Babacar Touré, bu fekkee lii mu wax waxu ko sa tur papa, dama lay ñaan diggante jullit ak jullit ak àq bi ngeen ma ameel, nga génn wax ne du dëgg, ndax mi ngi yàq sama réputation jigéen, mi ngi yàq sama liggéey.
Dem te suba ba léegi sama portable, Yàlla mii ñu tiim xam ne daf ko fay parce que man wax dëgg Yàlla fi daf ma dof loo complètement.
Babacar Touré day yàq sama der rek. Man nag yaa ma woo.
Mais nag Babacar, lu ngeen war a seq ak lu doon noonu?
Xaw ma ko, xaw ma ko, ma ne xaw ma ko de. Man nag maa ngi xaar comme yéen a ñëwoon.
Man nag ni nga ne da nga koo gis ci internet, waaye kon dinaa ne loolu ah ay nag comme yaa ko gis moom, man mënuma koo dindi, mais Yàlla mi ñu tiim xam ne.
Ma ne dinaa Babacar Touré mi ngi nii toog ci internet bi di ko wax.
man di wax dëgg Yàlla du
Boole ba nga laaj say mbokk instant bi may wax ak yow, xaw ma nag ci sa tur lay wax wala turu keneen.
Ba man su ma naaw xel dinañu ma woo, dinañu ma woo parce que xale yi di fi barki dem ñoo ma ne affaire bi sax yow bàyyil wax.
Wax ko def di la woo di la laaj nii nii, parce que ci biir groupe bi coow la geex dañ mën a bu ci waxat.
Na moom de mi ngi génn di wax lu ko neex, mi ngi génn di wax lu ko neex te mi ngi may tooñ, ndax man yaa ma fekk si, yaa ma ñaan ma dimbali la, ma di la ci dimbali. Donc bu ci kenn yàq sama der, te boo seetaanee tamit tooñ nga ma.
Non, man dinaa diggante xale yi ba xam loolu nu mu demee noonu.
Ah waa, baax na.
Dinaa diggante xale yi.
Jërëjëf.
Amari Ngoone Aram Mbaay di ñaax joor di ñaax.